Abdoulaye, jërë ngeen jëf. Yacine Pouye, baal leen ñu ci yàq gi nga xam ne ñu ngi ko yàq seen ndékki. Xam nañ heure bi ngeen di xëy, waaye yéen ak Mamadou Mohamed Ndiaye mi toog, yéen a bokk heure bi ngeen di xëy. Wax dëgg Yàlla, bu ko mënee muñ ba 10 heures, war ngeen koo mën a muñ nag. Maa ngi leen di kon daa ndékki ba noppi, ndékki na ci suba. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passe Partout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ba tey Ndiaye, maa ngi lay kontaane waat.
Maa ngi lay, damay faral di wax loolu, dégg di ngay wax loolu, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay béggee.
Waaw, léegi boo ko waxee nit ki lu war a tontu.
Maa ngi lay rekontaane.
Foofu du mu fa yegg.
Waaw, maa ngi lay kontaane waat kon. Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Am mbégte àndaat ak yow ci xalaas, ànd ak Passe Partout, nuyu waa Sénégal gi yépp nag, fu ñu mën di nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ni ñuy àndee ak, baal ma, baal leen ma de. Ni ñuy àndee ak RFM.
Ayca, mu ngi noonu. Passe, maa ngi lay béggee.
Sama waaj, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di leen ziar, di leen bége di.
Mais dama fi gëj boobu affaire Miss yeeg actualité bi dafa am, te wax dëgg Yàlla fekkee ma fu ñu ci waxee. Ndiaye, sa gis-gis ci Miss geeg li ci xew ak viol geeg yooyu ñu ci wax yëpp, yow tey ana lan nga ci xalaat?
Ah, baat bi nga mujjee de mu di baatu viol. Da di mbir moo xamante ne ji fu ñu ko tudd, bu dee caaxaan sax war nañ koo gëstu. Fu ñu tudd baatu viol ak lu ci mën di am, war nañ koo gëstu. Wax nañuy viol, ñi jiite comité bi génn nañ wax, xale bu jigéen bi wax na.
Ak yaayam.
Yaayam wax na. Ñi ngi dégg ñu naan.
Ñeneen i miss wax.
Wala yeneen i miss wax nañu. Déjà jéego bu njëkk bi mooy am courage u briser le silence. Xam nga ñiñ lay wax naan la ay miss nangam sangam dund na lii, diw def nañ ko lii, tel miss dafa ëmb, ab ministre ko ëmbal, tel miss nangam. Daawoo dégg ñu wax. Bi yoon ngay dégg ñu wax. Donc nañu am yaakaar ci ne day yàgg rek, waaye dëgg na feeñ. Par contre nag, doon naa ci jéem a gëstu, mais dama cee gis beneen affaire bu ma jaaxal, te ba léegi Aba mënuma ci am réponse.
Muy lan?
Xam nga li ñu wax mooy ki ñu tànn ci at mi, ne muy Miss Sénégal, moo war a représenter Sénégal ci Miss CEDEAO. Même Miss bi moo war a représenter Sénégal ci Miss Monde. Loolu c'est depuis 1900, depuis 2019. Dogal boobu lañ jël. Alors Miss Sénégal 2021, Fatou Lo la.
Fatou Lo.
Waaw. Mais Miss bi ñu tànn ngir mu représenter Sénégal ci Miss Monde 70e édition bi war a am Porto Rico, Penda Sylla mooy ki représenté woon Tamba ci Miss Sénégal.
Yow ci Miss bu le passé nga xoolal ci.
Bii.
2021.
2021. C'est-à-dire Miss Monde wala Miss CEDEAO, ci li ñu wax, ci samay gëstu, mooy Miss bi.
Miss bi.
Ma war a dem. Boo amee empêchement.
Amul ku ñuy tànn, ki jël Miss bi.
Moom la.
Moom moo war a dem.
Bu fekkente ne am na empêchement.
Ñu xool premier dauphine.
Premier dauphine. Bu amee empêchement.
Deuxième dauphine.
Deuxième dauphine. Léegi li ma comprendre mooy kii ñu tànn bokku sax ci podium bi.
Yéegul woon ci kaw.
Bokku sax ci podium bi, du premier, du deuxième, du troisième, du quatrième. Alors lan moo tax yow nga mën ne 2021 kii moo dàq Sénégal? Ñu ne àdduna bi yépp dañuy daje pour indi ki dàq, yow nga jëlee koo xamante ne ji kenn gisu ko.
Bokkul sax ci kaw podium bi.
Nga dem ne kii moo dàq. Soit Soit il y a deux choses.
Loolu am na ci.
Jëlul deux, jëlul trois.
Jëlul deux, jëlul trois.
Yii de yéen a
Moom Penda Simi. Nee nañu nag, ba tey ci gëstu yu ñuy def, dañu organiser woon benn casting digital parce que dañ doon bañ rassemblement bi. Y a eu plus de 100 candidats yu participé. Mais
Ay vote en ligne.
Ba léegi, ba léegi, ba léegi mënumaa teg bët benn vidéo bu koy firndeel.
Benn vote wala bu wax Bu dëgg.
Mënumaa teg bët benn vidéo bu koy firndeel. Ça fait plus de 2 semaines maa ngi ci nekk. Beneen bi ci topp mooy mënuñu laa wax baabu, mënuñu maa wax bokk bu fi mu nekk nii ak samay gëstu que diw bokk na ci. Léegi ñaar moo mën a am: soit ki ñu ne mooy Miss Sénégal, lu tax yóbbuñ ko Miss Monde?
Ndiaye.
Ki ñu yóbbu Miss Monde, lu tax nekkul Miss Sénégal?
Nekkul Miss Sénégal, très bonne question.
Ndiaye dafa def sama xel mi ay Colombie, ay Mexique, ci mafia bi nga ma dugal fi mu toll nii.
Non, mais man lii daf maa jaaxal.
Fi nga yóbbu sama xel mi sori.
Mais nag
C'est-à-dire non.
C'est que Ndiaye li mu def sama xel mi bari. Mafia Colombie xaw ma Mexique la ma Ndiaye yóbbu xaw ma.
Ndiaye posé na débat bu soxla réponse nag. Question bu posé bu soxla réponse.
Aba mooy meilleur animateur du Sénégal. Ñu ne dañ def concours meilleur animateur, nga bàyyi fi Aba dem koo xamante ne ji sa way kenn xamu ko.
Nga yóbbu ko.
Ke Cheikh Diop Mbaye rek wala Moustapha Mbaye waxal.
Foofu yaa fa
En tout cas lii nga wax ni bu dee Sénégalais yëg nañ ko tamit.
Man Non, mais nañ ko leeral.
Bëriwul de. Li yëfi journaliste la.
Parce que yow xam nga li wolof di wax, ku ñuy jiñu ndëmb. Ngay seccoo yow yeelu gone. Ñi ngi leen di waxal li ñu leen di waxal ñoom comité bi. Ñuy ñu defaat lii. Nañ ñu wax lu tax Fatou Lo demul représenter Sénégal Miss Monde Porto Rico.
Dinañ génn, xam naa dinañ génn leeral li, mais ñoom tamit fan yi amuñu tax de li ñu war a génn leeral ak bari.
Fa bari.
Lii nag mën nga koo bàyyi ba semaine bi.
Te nag dinaa la benn affaire de.
Leneen.
Gis nga xale bii ñu fi tànnoon Miss 2020.
Waaw.
Ñu naan dafa ñaaw ak dafa kii ak bu doon naaw sax dañ koy tànn.
Fatima.
Fatima Dione.
Waaw, bu doon naaw sax dañ koy tànn. Dinaa wax li tax après bu ñu tëjee micro yi.
Ñu tëj micro. Ñu ngi koy masaw bu baax moom ak seen waa kër, di encourager tamit waa comité bi, di wax nañ ñu sàmmal suñu doom yi. Waaw, les filles nañ leen sàmm bu baax parce que suba ñooy nekk suñuy soxna, ñooy nekk suñuy sœur, ñooy nekk suñu lépp daal en tout cas. Mais félicité bu baax sécurité bi réew, homme de tenue yi, ñu ngi leen félicité bu baax. Koo fi dégg ci cambriolage wala loo fi dégg ci vol wala ci sàcc, yàgg yàgg dañ ciy teg loxo. Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax.
Abaa noonu la sama xel.
Waaw, noonu ñu ngi leen félicité bu baax a baax a baax. Ci Njaay mii laa dégg mu def ci presse bi wax ci wax ju am solo, mais ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax a baax. Très important.
Lii cim réew.
Waaw.
Day dalal xelu citoyen. Xam nga Sénégal lu munta mun. Li mu xamul kañ lay jeex.
Dëgg la.
Loolu rek la munta mun.
Dama la si indi firnde, Ndiaye. Xam nga am na ku ñu fi indi woon fii, ñu cambriolé ko Mamel ba yóbbu otoom. Yaay farlu ko xalaas boobu noonu. Ndaw sax ñu indi génn woon paaka.
Waaw.
Ndekete gars yi dañu am ay bande, maanaam groupe yi, ñii dañuy sàcc oto pour dem di ko cambrioler, bu ñu paree sànni ko. Am ñoo xam te ne dañuy sàcc oto uniquement daw ak moom jëm Guinée wala Mali jaayee ku ñëwaat. Ndaw si nag bi ñu cambriolé ba sàcc otoom. Ñu ngi parce que bi gendarmerie defee réquisition, trois personnes yoo xam ne dañoo loué benn Ford Focus. Ñëw nañu foofu ci koñam le 9 entre 1 heure du matin et 4 heures du matin. Ñëwaat fa le 10. Bi fa ñëwee le 11 nag, ci réquisition yi gendarmerie def, ci lañu agressé ndaw si, jël otoom. Fekk oto ba ñu indoo ñoom dañu ko loué woon. Yóbbu oto bi Malika, xëy suba di ko yóbbu Guinée pour jaay ko. Fekk am na ku ñu njëkkoon, benn femme bu ñu bu tudd yàq su ma juumu Ndey Anta, bu ñu njëkkoon nangu otoom, benn Kia doon daw moom Guinée. Ñu jàpp leen ci yoon bi, laaj leen fu ñu jëmee oto bi, ñoom ñu ne oto bi borom oto bi moo leen ko jaayloo. Am na beneen jigéen bu nekkoon ci oto bi ne kooku sëram la. Ñu laaj ko matricule oto bi, xamu ko. Ñu jàpp ñooñu parce que dañoo xawoon rouge quoi. Léegi nag ñi si ginnaaw ñi mu jël cambriolé ndaw si Wakaam, bi ñu yëgeen jàpp nañu ñële, fekk ñoom ñu ngi woon ci yoon bi, ñu retourné pour continuer jaayi Tamba. Force def choc ci yoon bi. Oto bi këpp, ñu bàyyi fa oto bi, ñibbi si Dakar jeudi. Bi ñu ñëwee Dakar nag, gendarme yi topp réquisition ak ñi leen njëkkoon jàpp ba jàpp ñi nga xam ne ñoo agressé woon ndaw si Wakaam. Ñu leen jàppee diggante Malika, Gibraltar ak Médina bi.
Ndaw si mooy borom oto bu weex bi.
Waaw, mu amee bi, waaw. Diggante wala leen jàppee.
Mais jàpp nañ leen.
Jàpp nañ leen ñoom ñëpp. Ñu ciy gërëm gendarmerie bu baax a baax a baax, surtout gendarmerie Wakaam nag aussi. Ki nga xamante ni suñu waaj moo ko jiite, commandant Tine. Ñu leen di gërëm.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kenn du ñëw.
Na ci liggéey bu am solo.
Am na ko ma ni nañu dem ci xalaas bi may laajte man lii bu génnee ci xalaas après lan mooy nekk xalaas. Lii yëpp xalaas la di. Nañ dem ci xalaas comme ñoom dañoo tàmm audio yi. Dama tegal leen audio lu lii wax clandestin lan la.
Encore.
Lii bu dul xalaas luy xalaas ay ca.
13 morts ca Maroc. Vendredi bi passé.
Immigration clandestine.
Encore.
Bàyyi Sénégalais bokku ci.
Ah ngay.
Waaye yow paas lay wax ni.
Maa la wax lii.
Encore ay mort.
Ñii Gànjool lañu dëkk. Gambie gii lañ déparé vendredi bële. Teere Dakhla vendredi bi passé. Dakhla ca Maroc. Entre Maroc ak Mauritanie fa la dëkk boobu nekk, boo duggee Mauritanie dugg Maroc. Dégg.
Dañu ñëwoon fii Maroc doon dem ba Espagne, mais dañu jaar fii. Bi ñu fi jaaree bi dañ fi teer quoi, mais suñu gaal dafa bari ñu ci gaañ, ñu ci faatu. Ñi ay Gànjool lañ dëkk, mat nañ ay 13 morts, am na ay xale yu ci dee. Mais booba léegi consulat bi mënuñu sax defaral kayit pour ñu ñëw foofu Sénégal, te ñun ñu ngi fii ci mbedd yi la ñuy tëdd, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Noonu lañ sonne fii nii, noonu lañ sonne pour mu defaral ñu papier rek, pour ñu demander suñu ay mbokk paas rek pour ñu mën a ñibbiwaat Sénégal. Loolu rek moo ñu fi dese. Waaw, ñun ñoo ngi nii Dakhla, kër Sëñ Touba bi, foofu lañ nekk. Ñu ngi déparé Gambie lañ déparé, ñu ngi fa déparé vendredi à 6 heures du matin. À 6 heures du matin ci lañ déparé jóge Gambie. Vendredi waat la ñu teeraat. Vendredi bi, vendredi semaine bi bi mu jeexee, vendredi bi mu matee 8 jours ci lañ teer fii ci Dakhla. Mais biñ teeree fii ci Dakhla, dañ fay fekk ay naar, mais naar yi ñoom ñoo récupéré suñu moteur yi, Récupérer suñu gaal yi, dem ba yóbbu ñu ci biir àll bi, sànni ñu ba pare liggéey suñu kaw, jël nañ suñu empreinte, jël suñu lépp, mais waxuñu nu ñu demee. Après bi ñu ñëwee ba lijjantikuwaat ba teguwaat ci kaw tal bi, ci la ñuy dox ba asamaan. Après par la suite bi ñu doxee ba asamaan set, ci lañ jógee foofu, ci lañ mujj di dox di dox di dox ba ay 10 heures 11 heures, ci lañ ñëw ci biir Daxla ci benn dëkk. Mais policiers yi may ñuy jàmm, mais marocains yi ñu ngi ñuy may lekk ak naan, mais policiers yi may ñuy jàmm, jóge leen fii, dem leen fee, placé wu leen fële, placé wu leen fële. Mais sénégalais yi nga xamante ni ñoom la ñu wax fii mooy consulat bi, moom dañu jeudi bii passé la fi ñëw nekk fi comme ça consulat, moom mënuñoo lijjantil passe bu ñu yóbbu pour ñu kii. 60 000 francs nag la ñu laaj, ne 60 000 yi moom la ñuy passé, mais nee na moom fii ak altine la ñuy defaral sauf-conduit, mais sauf-conduit bi mu ñuy defal amuñu sauf-conduit, amuñu dara, defaluñ defalooguñu dara. Ñu ngi ci mbedd yi fii di taxawaalu ko tëdd ak jóg, te dañ fay ñëwoon juste pour jàll rek. Kon ñoom ñoo ñu war a defaral fii sauf-conduit pour ñu mën a jàll. Ñun loolu rek la ñu bëgg, ñun ñaanuñu, defuñu dara, ñun nañu mooy possibilité. Am na 13 morts, 12 nit yu ci faatu. Ñi ci faatu ñi ngi ñenn ñaa ngi dëkk Gànjol, am na ñoo xam seen yaram yi dafay yàqu fii, dañoo am ay góom yu mag, ñu ngi ci hôpital yi. Am na ñoo xam seen biir yi da doon metti 2 fan ñuy jooy, naar yi ñoo leen mujj dimbali dugal leen ci hôpital. Am na ñoo xam fii góom yi ñu am mënuñu sax ñibbisi, mënuñu sax ñibbisi ndax seen góom yooyu ñu am, ndax fii seen yaram yépp dafay yàqu. Yàgg nañ fii, ñu ngi ci mbedd yi la ñuy tëdd, am nañ presque plus de une semaine, xaw ma une semaine ak seer, mënuñoo fexe ba am ku ñu dimbali, amuñu dara dara dara. Noonu la ñu sonnee fi. Naar yi daal ñoo ñuy dimbali des fois ci lekk, mais nit ñi ñuul bu ñu la rombee sax duñu la nangoo reconnaître bu baax a baax, sinon kon yaakaar naa ne naar dañ leen di indil problème. Ñu ngi ñaan le président Macky Sall mu dimbali ñu ngir yàlla, mu jëli si xale yi nekk fii si Maroc. Ñu ngi fii Daxla, ñu ngi Daxla ci wetu kër Sëñ Tuubaa bi, nañ ñu dimbali te yàlla tax, lu ñu mën a dimbalee rek ñu jël. Gaal gi 128 personnes la ñu woon, 128 personnes yi presque 13 morts am na. Vendredi lañ départ woon ba vendredi bii paas boobu ba amoon na ñetti jigéen ak benn liir, mais ñooñu ba léegi nii xamuñ ci lan lañ nekk. Ñun ñi ngi fii 45 personnes yoo xamante ni mënuñoo xam fu ñuy jëm. Ñun ak Gambien yi xamuñu, plus de 50 personnes ñu ngi fii toog ci mbedd yi ak sedd bi, kenn xamul foo jëm.
Mi ngi noonu Ndiaye.
Waaye léegi lii lu ci solution?
Ah, ñoom de fu mu toll nii ñibbisi la ñu bëgg. Ñaay consulat bi waxoon ne leen comme tey la leen defal sauf-conduit.
Léegi li ma jaaxal mooy jigéen ñi wax moom, jigéen ñi moom tàmm nañ leen a dégg ci immigration clandestine.
Du jeex.
Mais liir bam ca wax.
Ah, ma jaaxal ñëpp.
Léegi yow li ab liir noo ko mën a yore di ko embarqué ci gaal? Yow mii borom gaal gi noo mën a nangoo nit yor doomam ab liir di dugg ci sa gaal?
Mais Ndiaye, loolu yàgg na fi. Pour gaal yi dem nii doo ci compter benn gaal bu dem du yóbbul ay liir wala jigéen ju ëmb.
Waaw non, loolu moom dégg naa ko moom. Loolu moom dañuy lijjanti ëmb ba mu topp leen ñu dem bitim réew parce que nañ boo fa accouché da ngay gaaw a am.
Ndiaye, segam bàyyi am xolu jël doom ba am 14 at teg ko ci gaal bàyyi ko mu dem. Mu Sénégal luñ la waxate bu ko weddi.
Bàyyi ko mu dem mooy lan? Bàyyi ko mu faatu.
Mu génn àdduna ba waaw dem na kay.
Da nga koy leeral pour mu leer ni xale bi dundul.
Ah mais moom dem la ca bëggul.
Luñ la ci waxal tam bu ko kii de.
Mais c'est risqué quoi.
Bu ñu leen mënee dimbali daal ña nga dax la ci côté kër Sëñ Touba bi bu ñu leen mënee dimbali. Waaye tamit Njaay ni moon na ca fekk loxol borom. Nañ bàyyi ndox mi, nañ bàyyi désert bi, ah baax na.
Xale yi de bëgg wax dëgg yàlla am nañ fulla, am nañ fayda, bëgg nañ tekki ak yooyu yëpp, mais nañ patienté rek. Yoon bi metti na metti goo xam ni man moom wax dëgg yàlla du ma bëgg am teraanga bay tayle sama bakkan. Du ma ko def ndax njëriñ loo fekkee comme ni ñu koy waxee. Tey jii sa yaay bi nga gis wala sa papa mu sonn nga bëgg ko dimbali bi yërëm ko ba dem. Boo deewee mën nga ko gën a sonal. Nañ ci bàyyi xel rek.
Loolu de am na moom.
Nañ ci bàyyi xel rek.
Dinaa wax ñaari mbir de.
Aba, est-ce xam nga tukki bu jaaree ci yoon sax coono la.
Waaw.
Te wallahi boo yaakaaree ni boo yeggee fële dafa nooy.
Tukki bu jaaree ci yoon sax coono la.
Ñi bëgg ñi nga xam ne ñoo bëgg ñibbisi, est-ce que ëpp ñu sax ñi bëgg a toog?
Njaay, 6 mois ya nga fay njëkk a def wala un an ba nga fay njëkk a def, billaahi wallahi ndimbalu yàlla la fay téye, mais bis boo xëyee ni damay ñibbi.
Ah oui.
Da ngay doyal.
Ndimbalu yàlla rek moo la fay téye wala nga am loo bàyyi ci ginnaaw loo fi bëggul fekkaat, mais bis boo yeewoo ni damay ñibbi. Gars yi ay punkal lañ, ay jàmbaar dëgg lañ. Moo tax il faut que ñoom parfois ñuy toog di wax pour xale yi mën a dégg ne ba ñu yeggee la ñu fa daj ak seen yoon la ñu ci daj, pour xale yi dégg ne da nga war a jaar ci yoon bi. C'est que jaar ci yoon bi sax ba yegg dafa métti, waxuma la ak jaar ci beneen yoon ba pare mën cee bàyyi sa man tout sauf tout ba mu des di ci dee. Lépp ba mu des di ci dee. Parce que ñoom ñëpp di dem dañu wut ci ay teranga, mais di ci faatu tout sauf loolu. Nañ dem ci kii lu mu def moom.
Cheikh Ndiaye. Ndiaye.
Mooy kii.
Cheikh Ndiaye ba noppi na Ndiaye, man dama yaakaar ne Ndiaye mii la de.
Xam nga ci suba yaa ngi wax ah moom lépp Ndiaye la nag.
Sikk la def.
Lépp Ndiaye la.
Dañu daje ci am oto. Xam nga kii li lay wax ne dafa sikk, bu ñu dajee ci am nga am lépp lay def ci oto, day def entretien, gérer la maanaam sa assurance ak sa lépp la am di gérer. Léegi nag bu ñu yeggee ci am Ndiaye day mel ni musuma xam.
Lu waa ji sant sax.
Ndiaye day mel ni musuma xam. Kenn du am oto. Nañ dem yow nga ne yow lan la Ndiaye mi
Mooy sama waa ji moo war a gérer sama affaire bi. Wuy ma.
Gérer say tànk.
Ndiaye waa ji.
Nañ dem nga ni lan la waa ji def.
Dafa am doom ak benn, dafa am ñaari doom ak benn ndaw, mais fi histoire bi jaar moo xaw a doy waar, te ndaw si dafa génn àdduna fi mu nekk nii. Léegi nag ay doomam ñoo koy wër. Boobu du ma ne ay doomam sax, benn doomam bu jigéen bu ñuy wax Daba Ndiaye.
Ku muy wër?
Papaam.
Papaam.
Bu ñuy wax Cheikh Ndiaye. Dafa xamante woon ak yaayam fii Dakar, yaay ji nekkoon fii ci di liggéey fii ci benn magu yaayam. Ba Yàlla def ndogal am ci. Muy doom bu góor. Mu ngénte ko, ñu delloo ko dëkk ba. Bi mu demee dëkk ba ba boot xale bi ba mu fer, mu ñëwaat continuer liggéeyam. Waa ji nekkaat ak moom, ndogal amaat ci. Mu delluwaat dëkk ba. Ba xale bi juddu, quelque temps après yaay ji génn àdduna.
Ah, yaay dafa gaañu.
Waaw.
Ok.
Léegi nag Cheikh Ndiaye moomu nag moom la doom ji di wër. Doom ji wax Daba Ndiaye.
Moom ak femme bi ñaari doom la ñu am.
Waaw.
Ok.
Ahmed ak Daba. Daba mooy commencé wax nii, xam naa xale la, mais ki seen maam ji nga xam ne moom moo fi nekkoon ak yaayam mooy expliquer histoire bi yëpp.
Bismillah.
Déglu.
Maa ngi tudd Daba Ndiaye, maa ngi dëkk Diourbel. Sama yaay mu ngi tudd Dib Ndiaye. Man am naa mag bu góor bu tudd Ahmed Ndiaye. Suñu papa Cheikh Ndiaye la tudd. Kii la toggkat la, da doon toog. Moom mu ngi tase ak sama yaay Dakar. Après foofu la ñu gisante nag bu ñu am ci ñaari doom, man ak sama mag bu góor. Waaye sama yaay dafa gaañu. Boobu ba tey daal gisuñu suñu papa, xamuñ ci lu ñu nekk.
Man maay yaay ci Dib Njaay, maa ko yoroon. Waaye bi ma ñëwee foofu nag, am moromam yi nga xam ne ñoo jóge dëkk ba nekk ci marché bi, mu ne ma comme dangaa yor benn néeg, xaaral ma dem ci xale yi toog nekk fa. Ma bàyyi ko mu dem ci xale yi nekk fa. Léegi ba mu gisee Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye di togg, bu demee toggi, bu ñëwee indi leen ceeb ak yooyu. Léegi nu nekk fekk ma doon ko tibbal añ, mu ne ma bu ma tibbalati, am na sunu càmmin woo xam ne mu ngi indil mu ceeb. Nu toog ba mu yàgg, mu omb doomam ji Amet. Ba mu ko ombee, ma ne ko dangay ñibbi, mu ne ma daal dangay bàyyi bu sama doom juddu ma ngénte ko. Doom ji juddu muy Amet, mooy seen taaw, mu àbb ker. Li tax mu réer ma, mu dem àbb ker, dem ngénte fa. Man ñëwoon naa ci ngénte la, am na mbokkam yu fa ñëwoon, waaye ngéntewu ko seen kër, dafa àbb ker, kër goo xam ne dañ ko doon tabax yéegut, mu àbb foofu la ngénte woon Amet. Mu ngénte Amet, léegi yaayam ne ko comme ngénte nga ba pare ñibsil. Yaayam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Mu ñibbi nekk njaareem, boot Amet ba mu fer, mu ñëwaat. Bu mu ñëwaatee, ma ne ko ci sama déeg ngay nekk, dootoo dem foofu. Mu ne ma dama am ay bor yoo ma bugg a wer. Ma bàyyi ko mu dem. Ne kiis Cheikh Ndiaye ñëw ne ma damaa dégg Diib Ndiaye, dégg naa ñëw na. Ma ne ko waaw. Mu ne moom laa doon seet pour laaj ko sama doom ji Amet. Ma ne ko mu ngi jëm foofu ci marché ba. Ba nu defee noonu, fanaan si wut moom Diib Ndiaye. Bu ay fan ma mer nag dem seeti ko. Mu ne daal sa néeg benn néeg la, mënuma faa tëdd, dem nekk foofu. Boo yaayam wax ma ne na ñibbisi. Bi yaayam ne na ñibbisi, ma wax ko mu ñibbisi. Ba mu ñemee ñibbisi, yaayam woo ma ne Diib Njaay de omb la indaale, muy Daba Njaay mii. Léegi mu ne ko ba Daba juddoo dëkk bala juddoo. Amet moom fii la juddoo parcelle. Fi mu ne mënuma koo seet fenn ndax daa àbboon kër ngénte fa. Man la gën a jeexal. Yaayam nag, seen yaay nag gaañu na. Lii bu fekkoon seen yaay gaañuwul ba nii mu lijjante ko. Xale yi nag, kii taaw dren la doon def bag, magum jim la. Daba mi itam doon na jàng, waaye daal mu am ay jafe-jafe, mu ñëw ci man di liggéey. Mu ngi liggéey, mu ngi jàngale itam di góorgóorlu. Mu ne daal moom ku jigéen ki moom moo ne day bugg a wér papaam, waaye kee ku góor ki dene moom sam papa moom comme attan na ma bàyyi seetuma, duma ko seet.
Dégg nga ko Ndiaye.
Lii moom doy na waar de.
Trop. Waaw, Cheikh Ndiaye nag.
Yàlla na ko Yàlla dimbale ba papa ji di dund d'abord.
Ah, amiin, amiin.
Parce que déjà doom daa neex, rawatina doom ju jigéen. Ba mu gisanteeg doomam ji.
Ah, doomam yi.
Waaw, mais bon, waa doomam yi. Doomam yi, déggoo li maire bi wax, nee na ku góor gi nee na moom du ko wëri parce que seetuma.
Waaw, mais d'accord, peut-être dafa xamul parce que comme Dakar lañ daje woon aussi, kay génn àdduna, dégganteetuñu, loolu mën na xew.
Ah, mais jug di wër baay wala yaay moom, nangul naa ko doom bu jigéen. Nangul naa ko, mais doom bu góor, fexeel ba sa baay wala sa yaay Di la wëri.
wëri la.
Waaw.
Ci li ngay nekk la.
Dégg naa dëgg de.
Fexeel ba sa yaay wala sa baay di la wëri. Am na benn footballeur bu ko doon wax nani la xaw ma. Mu ne xaw ma bi muy am 2 ans la leen seen papa abandonné mook yaayam. Bon, su ma juumee ci àddina ñu baal ma, xam nga dafa yàgg. Bi mu amee 8 ans yaay ja dem ba ko mook benn sëram. Seen benn tante moo leen yar. Xoolal fi histoire bu mujj. Àdduna ngi noonu.
Am na histoire boo xam ne xalaas la. Ñaari booy.
Sa xalaas la yow wala?
Ñaari booy Hernandez yi nekk France. Hernandez yi, kii di jouer Milan AC, keneen kii di jouer ci beneen club bi Hernandez. Waaye booy Hernandez yi, kii di jouer excentré gauche, kii di jouer laaf gauche, xam nga booy yooyu.
Ay footballeur lañ.
Français lañ.
Ah waaw kay waaw.
Football mën na ma cee kiiwul.
Mooy ñoom ñaari Hernandez yooyu.
Waaw.
Ndiaye, seen histoire bu ma ko commencé nettali balaa may daaneel ñëpp jooy. Ñooñu lu gën a metti li musuma ko gis ci àdduna. Nañ dem Allo Présidence ba suba.
D'accord.